Jot léegi jot naa ko de.
Bàyyil appel yi, bàyyil appel yi.
Nañ ñëwaat ci kii ni ñu ko waxee Fadam.
Kii comme jinne.
Fadam, Lac Rose, wax leen ko dëgg. Bu ñu la invité ci plateau, da ngay jël sa téléphone nga teg ci suuf benn. Bu ñu la dee laaj ci combat, nga wax ci combat bi. Bu ñu yaakaaree ne ñëw ci plateau bi toog loolay remplir contrat, loolu du remplir contrat. Nit ki da ngay respecté ñi lay seetaan, téléspectateurs yi, il faut nga respecté leen. Suñu leen posé ay question, bu ñu yaakaar ne kii da laa bañ wala bañu la, déedéet, répondre question bi. Keroog seen plateau bi, question yi dafa mel ne daal finalement dafa mel ne ñoo nekkoon ci dëj. Wax dëgg Yàlla, ndax làmb faw ñu comprendre ne défaite dafa am. Défaite boo amee, da ngaa war a accepter défaite boobee, nangu ko. Nee na entraîné na, entraîné wul, na gën a yokk entraînement yi. Bi mu simee ko, xam nga boo solee yére ak boo simee ko, c'est deux choses différentes. Ba fa mu bàyyi ci xel, na defaraat biir yi, defaraat tànk yi, defaraat yaram bi, da defaraat lépp, na entraîné. Parce que nag dafa yomb promoteur yi di jël xaalis di teg ci mbër. Mbër mi bu nanguut a entraîné, xaalis boobu nga koy fay muy 12 millions, 13 millions yi, mën nga koo fay yeneen ñetti booy yu koy bëri wala yeneen ñeenti booy yoo xam ne mën nañoo sëgg ci tàkkusaan. Loolu promoteur yi faw ñu jël ci benn décision bu leer nañ. Mbër bu parewul buñ la tëggal, na leer. Mbër su parewul buñ la tëggal, ñu bàyyi demee ndeysaanam, ah ndeysaanam, pourtant champion la woon, la woon nga moo yàq lépp. Su bëggee doon champion, na nangoo entraîné, ñëw teg li mu war a teg. Fils de Balla invité nañ ko fi tamit, même chose. Téléphone yi, bu ngeen toogee ci plateau yi, dee leen koy teg. Du respect, du respect ki leen invité. Day mel ni muy wax ak yéen, déggoo leen ko.
Non, xam naa dañuy xool jees yi, jees yi.
Non, mais gis nga yooyu noonu, c'est des trucs à corriger quoi.
Non, mais Bakary Sakho, li mu wax dëgg la, mais Lac Rose daa jël benn défaite boo xam ne nii Lac Rose démb ci plateau bi dem na ba mënta siggi xool Liss Ndiago.
Parce que mbër yi foog ñu xam ne ñoom Mais c'est ça.
Mooy défaite bi mu jël daf ko yaakaarutoon ci àddunaam. Lac Rose ñëw na ci plateau bi ba plateau bi jeex, xoolul Liss Ndiago ni bët ak bët. Mooy nit di nga jël défaite yoo xam ne nii ci sa àdduna di nga jàpp ne sax kii mën na laa jàpp sa tànk daan la wala mu jàpp sa ngemb daan la, mais dóor la nga daanu.
Mais nag Fadam, li ma mënta d'accord mooy adversaire moom jàppal ne lu man di mel, bu jëlee sa avance pare na pour daan la.
Waaye Liss Ndiago mais mën naa daan sax Modou Lo.
Non, Liss Ndiago dafa am lu ma gis ci moom lu gars yi seetlu wut. Man lu ma seetlu ci moom. Liss Ndiago dafa osé ci bëre.
Ak
Nekk nit koo xamante ne nii bu nekkee ci biir géew bi moom dafay nekk. Liss Ndiago contre Lac Rose, xoolal bi ko Pokola duree mu daanu, bi mu ñëwaatee amul benn yoon booy gis ne booy absenté na ci combat bi. Te am na ci mbër yu bari boo leen dóor ñu daanu, bu ñu ñëwaatee dañuy réer. Nga xool contre Lac Rose ni ko Lac Rose ëppee sut ko, mu ñëw osé ci combat bi, nu nga affronté Lac Rose, xeex ak moom ba pare ne fi booy yu bari fii toole fi ne rek, waaye bu addu suuf loolu ñu nekk ci làmb ji.
Léegi sax promoteur bi daa war a dagg Ama Baldé xaalisam, parce que nag yenn yi yabaate la ak xamadi. Doomi jàmbur nga fi daan daan yow Ama, doomi jàmbur nga fi daan daan, ñëw toog plateau di xaabaabal. Tey dañ laa daan, buñ la daanee da ngay ñëw toog plateau. Yenn yi promoteur bi moom moo ko ci jàppale, parce que nag contrat contrat la. Bu jaree sax promoteur bi woo huissier, woo avocat, dugal ko, na ko dugal, na ko def. Nañ bàyyi affaire yi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Un contrat, c'est un contrat, il faut le respecter. Moo tax ma ne li ñuy baalal ñii di ko nangul ñii, loolu la ñu war a teggi. Promoteur bi, boo organiser ce combat, ñi nga mës a signé ñëpp ñu lekk sa xaalis, ne leen fii amul frère ak frère, fii contrat moo ñu boole, que ça soit clair. Soo xëyee gaañu, sama combat day dem à côté. Kon bu combat jeexee, bu ñu la woowee ci plateau, da ngay ñëw nga toog. Téléphone yi da ngeen koy sele, ngeen concentré ci question yi ñu leen posé, ngeen remercier sponsor bi. Mais la mooy nday Ama Baldé ñëwul face à face pour lan? Pour lan yàqal Franc lu mu réussir, loo xam ne ni Franc def na ko.
Bakary, bu dee côté boobu, côté Ama Baldé. Bu dee côté Ama Baldé bi, amul kenn laa la wax nii, kenn laa wax nii ku mën a woo guddi yi mu wax na la Ama Baldé fii la nekk.
Mi ngi Nord Foire, mën naa la kaa wax man.
Non, Man bu dee Nord Foire foofu kër googu fa laa dem, ma xam naa foofu.
Man xam naa fu mu nekk de.
Mais instant yi nii am nañu dem foofu fekkuñ ko fa.
Non, Bakary jóge na foofu de.
Non, Baye Fadam, barki dem man dama si déggante ak Baye Ndiaye, mais Baye Ndiaye da ne Mor comme kii xaalisam mu ngi CNG, mënu koo jëli. Am na xaalis tamit bu nekk si ñun, kenn mënu koo jot.
Ama Baldé xaalis CNG jëliwu ko, xaalis bi
Affaire bi nekkul koo xam dañ koy wër comme xale bu ndaw tamit.
Ah, mais Fadam, affaire bi sax du question wu fan la nekk ak fu mu nekkut, loolu vie privée am la. Mais li ma la bëgg a leeralal mooy Fadam, contrat contrat la.
Moom moo war a professionnel quoi. Xam nga nit da ngay professionnel quoi.
Contrat contrat la.
Keroog bi fi Fallou Ndiaye tëggee làmb, Diop de ñëwul, Baye Ndiaye moo jël micro bi taxaw kaas. Da ngeen ko fàtte, fàtte xaju fi. Contrat contrat la, foofu gars yi comprendre lu mbër yi ñoo war a silwise tuuti, indiwaat seeni xel, xam ne promoteur bi seen nawle la, moo leen di tëggal. Su leen tëggalee nañ ko respecté ak lu mën a xew nag, parce que làmb booy dem ñett yi ñoo fa ne, da ngay daan wala ñu daan la wala match nul. Kon war nga respecté pour kii nga xam ne nii moom mooy. C'est ça, foofu gars yi bàyyi xel ci loolu, foofu gars yi mbëri di silwise.
Fadam, loolu la. Fadam, lii la la.
Kewel Info De Kewel Info da ngay mos dara ci live bi. Xam nga nag waa Kewel Info ay malfaiteur lañu.
Farlo ko fa am, farlo ko fa am.
Kewel Info gaay benn la.
C'est ça, foofu mbëri yi silwise.
Mais daal li may wax te mën ko dégg daal, li may wax te mën ko dégg mooy.
Waaw.
Sànq dégg naa am na combat yoo xam ne nii, waaye yéen sax kaama laaj leen. Ibulaay, waa Reug Reug Boy Niang, lu ngeen ciy wax? Reug Reug Boy Niang, lan moo ci xew?
Ñëw foofu faw nga wax mbëri faw ñu professionnel tuuti. Am na loo xam ne rafetul si image u làmb. Gis nga làmb bëre daan ak daanoo fi nekk. Da nga daan daan ay doomu jàmbur, tey su la daanee respecté le contrat promoteur bi. Xam nga affaire yi moom faw gars yi defaraat ko quoi. Mais su ñuy raay raayal mbëri la, beneen yoon di nga gis beneen mbër répété ko, ñu foog ne loolu règlement la quoi.
Loolu foofu
Su la neexee dernière signature nga bañ ko respecté, te loolu nekkul lu jaaru, nekkul luy honoré tamit làmb quoi.
Ah, man de wax naa leen, man daal bu ngeen bëggee promoteur respecté mbër, mbër respecté supporters yi, supporters yi respecté téléspectateurs yi, il va falloir li ñu bind ci contrat bi mbër mi respecté ko.
Yéen a nekk ci dëkk de, yéen a nekk ci dëkk de.
Bu ko respecté, yéen promoteurs yi dagg leen ci xaalisam, ne ko booy face à face boo manqué c'est 1 million bu ñu sonal. Boo bëggee nga mësiñal.
Non, xam nga tey xam nga tey jii li problème mu làmb sax ak fi làmb jëm mooy làmb mbër il faut mu xam ne moom bu jëlee contrat, balaa moo jël ne damay am ndam, daa war a jëkkee defet ba pare. Bu fekkee ne mbër daa jël contrat, la ko dalee ci roi des arènes wàcc ba ci suuf, ku jël contrat balaa ngaa signé ne damay daan, da ngaa war a njëkk wax ne man daanu laa war a teg sama kanam ba doog a jël daan. Mooy Ama Baldé démb bu ñëwoon jàkkaarloog Franc, dina am lu bëri lu mu dindi ci defet bi ci yaramam.
Billaay wallaay.
Dina bëri, am lu bëri loo xam ne da ko soulagé. Mais guddi yi ñu toll nag, waa Parcelle, guddi yi ñu toll dañoo xew.
Fadam.
Waaw.
Fadam, Ama mu ngi lekk, mu ngi naan.
Non, xam naa ne mu ngi lekk, mu ngi naan. Ama Baldé fu mu nekk ci boppam la nekk.
Ah, kon jeex na, comme mu ngi lekk mu ngi naan kay, war naa ma fuñ ko war na fa amoon wuyu ji. Xam nga ñun Sénégal moom dañu bëgg ay raay raayal comme ni ko waxee rek ak ay tappale.
Ah.
Am na xam ne ay tappale la fii, ku ne daanu na fi.
Billaay.
Te teewul
Yékini Balla Gaye dara
Ma ne ko dëkk
ne ci leen
gënu ko woon metti.
dëkk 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 bu ñu lëng Yékini.
ay caaxaan la rek.